Bécaye, mënuñu ñëw père ba ñibbiti laaj ñu la ci beneen combat muy Balla Gaye Modou Lo. Ñu bëggoon nga defal ci benn analyse bu succincte.
Ku ci maa ngi dégg ay nit ñu ci analyser. Ñooñu dañoo gaaw.
Ah, lu tax nga ne dañoo gaaw?
Gaaw ndaxte diggante fii ak ñuy bëri lu ne da cee xaj.
Ah, mais ñaari bëri it commencé nañu wax de, moo tax xëy na.
Non, ñooñu dañuy nappaate. Ñooñu dañuy nappante rek. Waaw, ma la jàppee naa la dóor kii naan naa la génnee naa la gaañ, yooyu wax la rek. Waaw, yooyu dañuy nappaate. Mais ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi ci combat bu ñëwagul, xamoo état wu kenn ci ñoom ñaar, xamagoo fu ñu toll, mu war a des ay 7 mois. Ah, dal baax na ci de, tey lu koy gérer ko baax na, wax ci loo xamante ne nii fii ak 5 3 mois rek système situation bi changé, parce que entraînement day changé nit, faju, régime, tout ça day changé nit. Waaw, moo tax ñu war ci tey. Xam naa ne moom li ma ci mën a wax moom mooy combat bi nga xamante ne nii ñëpp a bëgg boobu combat. Ñoom ñaar bëggante nañu. Modou Lo bëgg na jël revanche am, Balla bëgg na ko won ni maa la man. Waaw, loolu moom mi ngi ci. Bu doon tey la nu bëre, bu doon tey la nu bëre, ah, du ma ni Modou Lo moo ëpp avantage de, mais dina am avantage bu bari. Waaw, bu ma xoolee seeni deux derniers combats. Waaw, loolu moom am na, dina Modou Lo dina ci am avantage bu bari. Du ma ne nag moo ëpp avantage wala ëpp ko, mais xam naa ne dina am avantage bu bari.
Dina am avantage.
Waaw, bu ma xoolee seen combat yu mujj yi daal, parce que combat yu mujj yi, li nu xamewul woon Modou Lo moom la def, li nu xamewul woon Balla Gaye moom la def. Balla Gaye da daan ñëw bëre daan, mais bii dafa xeex te kenn xamewu ko woon loolu. Mu te am na ci avantage, arrangé na ko trop système bi mu indi ba daan. Modou Lo aussi résisté na Lac de Guiers, te Lac de Guiers fait partie des lutteurs yi nga xamante ni ils sont pas faciles à manipuler quoi. Waaw, moo tax.